Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di dellusiwaat ci mbiru Abdou Hamid Sarr. Xanaa nekkoon ci tukki nag taxoon ñu gëj a tàbbi ci géew bi. Comme dañu dellusiwaat nag, dañu bëgg a def ab rappel, maanaam bala ñuy tàmbaliwaat beneen tàmbali bu bees, ñu fàttaliwaat mbooleem li fi jaaroon ci masala, ngir ñaari mbir: ñi ko fekkewul woon mën a xam ne yii yépp jaar nañ fi ci ay njuumte yoo xam ne corrigé nañ ko, ngir ñi nga xam ne itam fekke woon nañ ko, ñu fàttaliwaat leen ko, dellu fàttaliwaat itam maanaam soi-disant taalibe Abdou Hamid yi, ne leen yii yépp jaar na fi te yii yépp amul tontu. Maanaam li ci war mooy gàggantikoo ci, maanaam xam ne ki nga jàppee sëriñ wala boroom xam-xam def ne ci ay erreur, erreur yii nag yow danga ci war a gàggantiku te bañ cee ñëg, ndax amul kenn koo xam ne maasum nga, kullun yuxazu min qawlihi wa yurad. Abdul Hamid nag dafa am ak woru gu metti goo xam ne nit ñi dañ cee woru woon, man ak samay moroom, ci nuñ ko jàppe woon, te wallaay demewut noona. Yàlla nag moo mën a feeñal lu rafet, moo mën a nëbbu lu ñaaw. Moo tax ñu naan ko yaa man azhara al jamila wa satara al qabih. Kenn mënta feeñal dëggi dëggi nit ki, day def ci Yàlla lu mu wërta def rek, suñ boroom Yàlla muri kiiraay gi. Fa kashafna anka gitaaka fa basaruka al yawma hadid. Bi Yàlla muree kiiraay gi nag, jàngee nañ ca lu bare bare, tiiree nañ ci itam ay leçon yoo xam ne dafa baax ci sunu àddina bi ñu jëm. Lu waay jàng-jàng ci ñun, lu waay yër-yër ci ñun, na nga ànd ak wàcc ak wone ne xamoo dara. Lu waay nekk koy xeexal diine ak di diingat ak di kontar, na nga ko wutal ay limite, sinon mbir yi du am fu muy taxaw. Dangay kontar bay kontar ñoo warta kontar, dangay kontar bay kontar loo warta kontar. Leçon yi yépp jëlee nañ ko ci situation Abdou Hamid fi mu nekk tey. Bu ñu bëggee rappeler nag li fi jaar ci ay masala, dañuy gis ne lu ëpp 20 ci ay masala moom, yii ci diine ji, yii ci tariqa bi, maanaam jàll na fi. Ña ngi ko dale woon ca boole timis ak gee ci jamonoy taw. Abdou Hamid dafa waxoon ne pour ñu boole faw day am taw bu bari bu ànd ak ngelaw lu bari, astaghfirullah, gu ànd ak lëndëm gu lëndëm ak ban boo xam ne mën na gaañ nit. Ñett yi ñooy ànd, sinon kenn mënta boole. Loolu nag am njuumte la, ndax amut ci benn téere ci àddina bi. Loola jàll na fi. Ñu wax ko ne ban ak lëndëm, ñaar ñooñ moom ñooy ànd ci li gën a siiw ci waxu boroom xam-xam yi. Waaye nag taw kese nag des na ci boole, waaye bi charte na bëri wala nañu yaakaar ne dina bëri, mu am tawaqu. Ñaareelu masala bi, kon masala bu njëkk moom taalibe yi d'accord nanu ak mboolem ñi doon suivre, ndax loolu dafa amul ci téere, moo tax kenn mënul contre, nangu rekk fa des. Ñaareelu masala bi mooy masalay alcool. Ñu laaj ko, mu ne ku ilimaan di jiite te ilimaan ba dafa laal parfum bu am alcool, yow moom sa julli yàqu na yow, ndax imaam amul julli moom, sobe la, sobe la, dafa taqoo ak sobe, julli ko baaxul.
Ñu ñëw nag ci masalay parfum yu ni mel ba indi ca lu bare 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 ak wax yi ci boroom xam-xam yi wax ak mboolem la ca aju. Foofa itam amut ab tontu, maanaam bàyyi noonu rek. Bokkut ak nag kuy coow. Coow nag moom dafa yomb, maanaam nit mën nañoo wax dara loo xam ne bëgg nga caa tontu, naam amoo ci aw lay, waaye nag mën ngaa wax a wax a wax ba mat 40 minutes, taxul mu nekk tontu. Dafa am yoo xam ne nag nit ñi mën nañ ci coow, am yoo xam ne nag dañuy bàyyi mu jàll. Yi ñuy gën a bàyyi mu jàll nag mooy yu aju ci tariqa bi. Bu dee diine mën ngay nekk di kallaw kallawi ci ay masala kii alcool ak bii nee nañ lii nee nañ laa, boo demee ci téere sàngam ak yu ni mel di jéem a jëfandu. Waaye li ëpp ci njuumte yi dafa aju ci tariqa bi, te tariqa bi ñoom jéemuñu ca dara. Amul benn masala wax dañ ko jéem a tontu, xanaa mu aju ci fiq. Bu ajoo ci fiq nag ku nekk mën ngaa jéem loo man ci coow pour mu mel ne yaa ngi tontu, fekk tontu woo dara. Masala yi jàll na fi. Ñetteelu masala bi mooy Cheikh Ahmad Tidiane dafa am ñu mbokkal baay, ñu mbokkal ndey ak baay, te mooy Seydi Muhammad ak ku ñuy wax Sayyidatuna Roqiya. Moom nag Abdou Hamid dafa juum ci seen taarix ñoom ni mu leen expliqué, ndax dafa wax ne Muhammad moom moo jur, moom moo am doom bu tudd Roqiya. Yooyu weesu nañ ko, te dafa juum ci nim liiree Muhammad waladan wa bintan, mu liiree ko ne Muhammad moomu walada bintan ismuha Roqiya, fekk loolu lépp ay njuumte la. Njuumte yooyu nag dafa garaaw, ndax dafa tiim ab téere ci borom xam-xam, mu juum beneen juum, beneen erreur, te mooy Roqiya dafa amoon ñaari doom, kenn ka rey kenn ka, loolu itam amul. Loolu jàll na fi, loolu sans tontu moom. Woote woo ak cëriñ, mu ne loolu connerie la, bul woote, bul wuyu kuy woote. Ñu indi ne wax boobu wérut, juumte. Indi nag waxu Cheikh na Ahmad Tidiane, nga xam ne daf koo dagg moom Abdou Hamid, dafa wax ba am fu mu yem taxaw fa, te la Cheikh di wax la ca toppaat mooy woote woo ak cëriñ, te muy dëgg. Ku woote woo ak cëriñ dañuy xool ba xam critères yi mate na ko wala mate wu ko, bu ko mate woo dañ lay wuyu. Juróomeelu masala bi nga xam jaar fi mooy baatu xutba. Daf ne xutba amut ci lu dul arab, maanaam baat bi ci boppam amul ci beneen làkk, arab rek moo am lu ñuy tuddee xutba, loolu amul, làkk yépp a ko am. Loolu ñu leeral ko. Juróom-benneelu point bi ñu wax ci xutba ci beneen làkk bu dul arab, li ci boroom xam-xam yi wax, te Abdou Hamid def ne ko xutba ci làkk bu dul arab amoo julli. Waxul ci mazhab Maalik nga amul julli de, ci diine, ci sharia amoo julli nga amul. Loola mu wax noonu wérut. Ñu indi ci waxi boroom xam-xam yi loo xam ne mooy teppi loolu. Juróom-ñaareelu masala bi dafa am xadis boo xam ne dafa ñëw ci xadis yu wér yi, te boroom xilaas Cheikh Sidil Xaaj Malik wax ko, mooy nax faqul na naxnu jawaarin daaribaati dufuufin. Mu ne xadis boobu mawdu la, mu ne Alaaji Malik moo ko bind, moo bind ne xadis boobu mawdu la. Ma ne loolu wérut, xadis bi xadis bu wér la, amul kenn ku ko jam. Kon loola nga wax noonu ci Alaaji Malik dañuy jàpp ne dangaa jaawale wala nga gis loo xamut wala yu ni mel, waaye daal munta nekk mawdu moom. Loola ñu leeral ko. Te moom itam day wax boobu mawdu la, di indi xadis yoo mawdu la, mu leen di wéral. Loolu yëpp ci ñàkk ñekku fànn ko xadis la. Loolu jàll na fi, loolu itam amul tontu. Juróom-ñetteelu njuumte bi mooy Cheikh na Ahmad Tijaan radiyallahu anhu Moom Abdou Hamid dafa wax ne joxul benn doomam wird, Sidi Ali Tamasini moo leen jox, te fekk loolu itam wérut. Sidi Ali Tamasini joxu leen werd ñoom. Sidi Ali Tamasini joxu leen werd. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ci li téere yi wax moo leen jox werd. Ñoom nag Sidi Ali Tamasini mooy seen sëriñ, gannaaw bi fi Cheikh Ahmad Tidiane jógee moo yore seeni mbir, rawatina Sidi Mouhamadul Habib. Loola leeral nañ ko. Loola itam lañ ca wax mooy la wér, mooy li moom li mu wax dara wéru ci. Juróom-ñeenteel bi mooy dellu doomi Cheikh Ahmad Tidiane yi ca Algérie, ni mu ko nettalee wérut. Yu bari ay safal la, amul ci benn téere. Ñu leeral la ca téere wane ne li mu wax dara wéru ci, loolu itam jàll na fi. Pour fàttali rek ñi nga xam ne am na yu bari yu leen rëcc ci masala yi. Fukkeelu masala ba mooy wazifa. Moom Abdou Hamid dafa wax ne wazifa amul imaam, amul ku koy jiite. Am gone ku ko wax ne loolu de am na téere yu ko wax, mu ne am na téere yu ko wax waaye wérut. Moom Abdou Hamid li mu wax moo wérut. Moom wazifa day am ku koy jiite. Ki koy jiite mooy wax bismillah, mooy ibbi ñu kii, mooy tëj itam, mooy ñaan wala mooy joxe ndigal pour ñu ñaan. Kooku la ñuy wax imaam, al imaam. Te téere yi itam baatu imaam la ñuy utiliser. Boo demee ci duratu taaj day wax ne wa xamalal imaamu sahwal wazifati. Sukayri mi koy firi daal ne al imaamu mooy alladi yaftatixuha, kay ibbi wasifa ba, kooku la ñuy tuddee imaam. Mu ne imaam amul ci wasifa, loolu waxam boobu dara wéru ci. Fukkeel ba ak benn dafa wax ne ku bàyyi tariqa bi sëy bu sa sëy day tas, maanaam boo amoon jabar nga bàyyi tariqa bi, maanaam sëy ba tas na. Loolu amul fenn, dara wéru ci. Fukkeel ba ak ñaar, ku am ab sëriñ buy ñaanalaate te du tijaan, boo ko ñaan loowee da ngay génn ci tariqa bi. Loolu Abdou Hamid da ko wax, loolu itam wérut. Fukkeel bi ak ñett nag dafay toxal ak di nettali ne téere sàngam boo ca demee nangam moo fa am, te fekk amewut noona mu ko waxee. Loolu def na ko ci rawdu shamaa'ili ahlil xaqiiqa, leeraloon nañ loolu. Def na ko ci yem ci laaji Sidi Ahmed dem Sokone yi yim laaj Cheikh Sidi Hadj Malick, lam ca nettali ak la nekk ci téere bokkul. Misaabu rahmati rabbaani itam def na ko ca, loolu itam leeral nañ ko, loolu jàll na fi. Def nañ exposé itam ci saaga amul ci lislaam, ñaari épisode yoo xam ne moom lim ci sukkandiku yépp dara wéru ci, xadis yaag yooyu yépp dara wéru. Loolu itam jàll na fi. Fukkeel ba ak juróom moo di wax bi mu wax ne Mawlaay Suleymaan daf doon dinga tante ak Cheikh Ahmad Tidiane, di ko wax ne ko li ngay wootee nit ñi dañ koy kontar, te yow yaa ngi wax ne da ngay gis yonent bi, te loolu munta nekk ndax man mii gisuma koog yu mel noonu. Ba Cheikh ne ko da ngay ñëw wasifa, boo ñëwee wasifa ci juróom-ñaari per ba mu won ko yonent bi. Loolu itam wérul, amu ci benn téere, loolu moom moo ko nettali noonu rek. Mbir mi mi ngi ci Kashful Xijaab, te neneen la ko nettalee, nettali bu leer nàññi. Bokk na ci li fi jàll itam li mu wax ne Muhammad ibn al Mishri radiyallahu taala anhu bu daan ñëw Cheikh Ahmad Tidiane da daan bég lool ak waa këram yi, ndax Cheikh daf ne ñooñ dañoo am xam-xam te seen dëkk ab jaayil amu fa, loola tax ma bëgg leen di leen, loolu amut. Buñ daan ñëw Cheikh du leen faale. Te lool nettali nañ ko ci Jawaahirul Maani ak Kashful Xijaab ak yëpp. Moom lim créé noonu da koo créé, amul fenn. 17 dafa wax ne Muhammad ibn al Mishri ak Sidi Ali Harazim Barrada ñoom ñaar dañ daan tukki ànd ak Cheikh Ahmad Tidiane, daan maye werde ci kanamu Cheikh, ñu leen daan sampal tànt yoo xam ne ci wetu Cheikh lañ koy samp, nit ñi di ñëw di ñaan ci ñoom werde te Cheikh a ngi fi. Loolu itam dara amu ci. 18 dafa wax ne ku wuuteeg ijmaa da ngay dem sawara. Te Te moom lim jàpp mooy ijmaa, lépp luñ ne ijmaa la rek ko wuute da ngay dem sawara, te fekk ijmaa yi dafa am ijmaa boo xam ne mooy yóbbu nit sawara, du yëpp. Ràññilewut ci benn ijmaa ci ijmaa yi, loolu wérut. Ijmaa daf caa am loo xam ne dafa am tawaatur ci nusuus yi, texte yi leer naññ, booleeg boroom xam-xam yépp dëppoo ci, kenn waxul leneen. Waaye nag bu fekkee ay zanniyaat la wala loo xam ne amul ay dalail qat'iyya, loola du yóbbu nit sawara. Li mu wax ci ku takk ñeenti soxna, boo ca dollee beneen bu juróomeel, ñeenti yépp a yàqu ak juróomeel boobu, loolu itam dara wéru ci. Li mu wax ne boroom xam-xam yépp dañoo dëppoo ne ku takk juróomeelu jabar dañ lay rey, loolu itam wérut. Ak yeneen i masala yoo xam ne wax na ko diggam ak Sukayrij, lam ca def nettali nañ ko itam. Bu ko neexee mu réyal Sukayrij, bu ko neexee mu doyadal ko. Li mu wax ci jiital wirdu suba ne dafay am heure, te heure bi mooy gannaaw muxtaaru gee, loolu itam wérut. Gannaaw muxtaaru gee nga yokk ci waxtu, loolu itam wérut. Li mu wax ci jiital wirdu ngoon ne Cheikh Sidi Hadj Mal daa bàyyi waxu borom mun ya, bàyyi waxu ifaada, te xamul ne ifaada waxu Cheikh la, jàpp ci waxu Cheikh Hadj Omar, loolu itam wérut. Ñu mujjale ko nag ci li nga xam ne moom la doon def ci xeeti taasub yi, maanaam parparloo yi ci wàllu ijaaza ak Cheikh Omar ak si mdal xaaleeg yu mel noonu, tuutal ña ca des ak saboote leen ak wone ne daanaka ñooñ duñ dara. Loola itam di jëf ju ñaaw, ñu leeral ko. Yii yépp nag jot nañ ko weesu ci masala. Mu mel ne nag loolu mooy ndorteel li rek, dañuy waaj a tàmbali yëf yi nag insha allahu. Waaye yii weesu yépp nag ku nekk xoolaat ko, gàggantiku ca bu baax, génn ca ba set wecc, su ko defee ñu jëm ci yeneen insha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.